Tey jii dañ fi daje woon ci benn CLD boo xam ni li ko taxoon jóg moom mooy préparation màggalu Douyoli. Waaye ci màggal gi itam dañ ci doon profité waale pour ibbi jumaa bi ci la bokk. Donc mu nekk manifestation bu mag ci yoonu murid. Biñ dee ñëw en tant qu'autorité administrative, ànd na noog différents chefs de service yi ñi nga xam ni ñoom la concerné woon. Biñ ñëwee, fekk nañ fi comité d'organisation ak njaboot gi, ñu war a toog waxtaanee màggal gi ak nan la ñu war a mën a def ba mu war a mën a ñoŋ. Ci loolu waxtaanee nañ ko ci jàmm, dugg nañ ci yëg bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin, parce que chef de service yi fi nekkoon yëpp, par rapport ak demande sociale bi, ku ci nekk jël na engagement, comme ni ñu koy faral di waxee, jël engagement ci kanamu mbooloo mi yëpp pour wax lan nga xam ni moom ngay war a taxawee avant jouru màggal bi ak après màggal bi. Et defe naa l'essentiel a été dit. Li ci ëppoon solo, defe naa wax nañ ko, muy ci domaine sécurité bi, jël nañ ci ay engagement parce que ga gendarmerie ñi ngi fi woon. Ci wàllu santé bi itam, la santé est représentée par la sage-femme bi nga xam ni moo nekk Doyoli ak mbooloo mi mu àndal li nga xam ne ñoo bokk arrondissement bi. Ci wàllu Sénélec, monsieur Tall bi nga xam ni moom mooy chef service départemental bu Mbacké ñëw na, teew na. Daaw mu ngi fi woon ci màggal gi, ren ji itam renouveler na ay engagement am ci lu jëm ci màggal gi. Ci domaine social bi, defe naa liñ ciy wax muy ndimbal bi nga xam ni dañ koy faral di jot, ñun lañ koy wax, jot nañ ci, danañ ko jébal ñi nga xam ni ñoom lañ ko war a jégal. Ci yeneen fànn yi, monsieur le représentant du maire itam, parce que maire bi ñëwoon na mais dafa jégalu, bàyyi fi son représentant, en particulier muy Serigne Soy bu Mbacké bi nga xam ni moo yore en même temps commission religieuse ak coopération ak culture. Moom itamit, en tant que premier magistrat de la ville, engagement yi ñu jëloon daaw, maire bi taxawaat na renouveler engagement yi, muy ci wàllu lamp yi, muy ci wàllu hygiène bi ak ci yeneen domaines yi nga xam ni nee na lépp li nga xam ni mën nañ ko daal, danañ ko def pour màggal bi jaar ci yoon. Defe naa lenn rek la ñuy kii, moom mooy dañ nekk ci jamono bi nga xam ni presque ci fin d'année bi la, donc soxla yi day bëre, service yi itam nit ñi dañuy faral di jàpp. Loolu moo waral gaa service élevage jéggalu ak gaa sapeur pompier, waaye lañ ca war a dégg dinañ ci dégg, nanu war a taxawe, yaakaar naa aussi danañ ko taxawe. Loolu daal, sëñ bi, mooy li amoon solo ci ndaje bi, ñu daje waxtaane ko ci jàmm, ñaan Yàlla aussi yegg ci màggal ba ci jàmm, ba lépp li nga xam ne jëloon nañ ko ci engagement ñu war ko mën a respecté. Wax nañ ci wàllu yoon wi nga xam ni moom moo war a mener vers Douyoli. Xam nga temps yee passé bëre woon na coow lool ci yoon woowu, mais dafa fekk ni yoon wi ñi ko séq moo bëre, parce que ñiy wut suuf, carrière yeeg camion yaa ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi. Bi xale yi defee seen marche ak yooyu yëpp ba pare, liñ ci waroon moom mooy mémorandum bi ñu def, jotoon nañ ko jébbal, nañ ñan ko war a jébbal. Xam naa ni di taaxirlu itam solution boo xam ni, parce que xam naa ni du yàgg, waaye solution war a mun a am ci yoon woowu daal.
Jërëjëf monsieur le sous-préfet, kaddu yi am na solo. Daanaka sa kaddu yi la doyoon nañu yem ci, waaye ginnaaw dañ di ndaw loo xam ne dañoo yebal ñu àndandoo ak sunuy nawle ñëw ci baatu kilifa. Buñ noppee war nañu def ay leeral ci li nga xam ne moo ñu fa dajale. Côté bi mu waxee moom mooy wàllam, mais ñun côté bi ñu faree mooy côté bis bi, li tax ñu di ko def ak kuñ koy defal ak fu ñu koy defee. Li tax ñu di ko def mooy santal sunu maam Sëñ Abdou Sëriñ Touba, moom lañ moo tax ñu di ko def. Kuñ koy defal Sëriñ Abdou Dia Doyoly. Fan lañ koy defee? Daaru Salaam Doyoly. Daaru Salaam Doyoly di dëkk boo xam ne niñ ko baaxoo di waxee, Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu moo ko tegtal Sëñ Abdou mu ñu sanc fi 1912, 13 mu dëkk fi 13 ba léegi ak njabootam ñoo fa nekk. Kon lee mu am ab diir. Màggal gi nag ñu ngi ko tàmbali ci 2001 wala 2000 ci Kilifteefu Sëriñ Saliou bi mu fi bàyyee, bàyyi Sëriñ Mbàkke di ko doxal, bi mu fi jógee Sëriñ Mambal di ko doxal ba fii nu toog, Yàlla na jotaay bi yàgg. Booba ak léegi itam ñu ngi fiy daje di ko màggal, di ñëw di waxtaan ak autorités yi nga xam ne ñoom lañu seqal tund wi, ñuy taxaw bis bi, di ko taxaw taxawin bi nga xam ne seen kéemtalaay kàttan dañ ko ci def. Mu des nag benn pàq boo xam ne mooy bi nga xam ne moom toujours kuy di wax ci ngay waxe, mooy premier, daanaa ko wax, mooy dernier, mooy yoon wi. Yoon wi daal mooy suñu problème bi nga xamante ne xam naa xëy na dañoo àggagut ci fi ñu ko war a defaree, waaye jàpp des na ko defar, ndax day tronçon boo xamante ne bii boo jógee Daaru Xafoor nga dem Gosaas, 30 kilomètres gën jaa bari moom la, mën na ko manqué, mais 30 kilomètres du ko ëpp. Te bu su defee loolu, soo ko defaree, da nga désenclavé dëkk yi ne ci diggante bi yëpp. Yaa ngi bàyyi Ngijaan ka Sëñ Saliou sa càmmoñ, bàyyi Daaru Salaam Lakaram, Sëñ Moussa Abdou Lakaram sa ndijoor, dugg Gosaas. Boo jógee Kaolack da ngay mën a ñëw directement, boo jógee Fatick da ngay ñëw directement, boo jógee Mbar da ngay ñëw. Booy dem Porokhane mën nga dootu jël nga di jaar Jurbel. Bu dee Màggal Tuubaa jërëtu ngay dem Jurbel, da ngay ñëw Gosaas rek wàcc. Bu fekkente ne bii léegi loolu defar nañ ko, Màggal Tuubaa bu jotatee ñu jógee Dakar du ñëw, embouteillage bi am biir Jurbel mën naa wàññi ko. Yoonu Porokhane bi itam bu ñu ko defaree, dem gi Porokhane mën naa gaaw te dootu am jafe-jafe. Ndax imaginer nga jógee Mbàkke dem Jurbel, jóge fa dem Gosaas, soo ko dem Kaolack, ak nga ñëw ba Daaru Xafoor nga jaar def 30 kilomètres dem Gosaas, nga calculer diggante Gosaas Jurbel, calculer diggante Gosaas Daaru Xafoor, diggante Jurbel Daaru Xafoor, nga xam ne boo demee Ndulo rek presque daal ngay mën a dem Gosaas bu dee ci yoonu suuf yi nii. Kon bu ñu mënee am ñu defar ko, day nekk lu baax ci tund bi, baax baax itam ci dëkk yi muy traversé, ndax dëkk yi fi nekk kat dëkk yu mag lañu. Daaru Xafoor, Sëñ Saliou Fall moo fa dëkk. Dendey Sëñ Modou Xabaan moo fa nekk, bokk ci njaboot Sëñ Mandumbe. Doyoli, Sëñ Abdou Ji Doyoli moo fa nekk. Mbàkke Mbiyaare ci diggante bi, Ngaraafam ci diggante bi, Gerel mi ngi ci diggante bi, ak yeneen dëkk yu bari yoo xamante ne bii ba ngay dem Gosaas amuñu yoon wu ñu mën a jaar bi ñëw ci dëkk yu mag yi. Comme toll nañ nag ci jamono boo xam ne dañuy mondialisation wala régionalisation comme ni ñu ko daan waxee, jàpp naa ne nag war nañoo fexe ba dëkk yi ay enclavé ñu désenclavé ko. Comme ni ñu defaree yoonu Mbul Kayel bi ba màgg, mën nañ ko defar yoon woowu. Bu ko defee léegi dana ubbi diggante boobu, ñi fi dëkk daañu mën xam ne ci réew mi lañ bokk. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy suñu jàmbat li ñu gën a soxla ku ñu ci dimbale. Fu ñu mën a xam ne bu ñu fi jaaree dinañ ko am nag, danañ fa jaar. Waaw, màggal gi ren dafa soppeeku wala dafa am lu ci dolleeku. Dafa am jumaa ji ñu fi tàmbali woon ci jamono Sëñ Saliou, yàgg na nag, waaye jumaa moom ak yàgg moom solo, li am solo mooy màgg. Ñu toll nag ci jeexit bi, ñu jàpp ne ajjuma bi nga xamante ne bii mooy le 13 janvier ci lañ koy ubbi, ñu jàpp ci bisu màggal gi boole leen ñoom ñaar. Su boobaa nag programme bi day changé, ndax boo xëyee yaa ngi ne ci waajtaay julli, boo noppee ne ci waxtaan waajtaay waxtaan ak gan ñi, soog a jublu nag ci màggal gi. Ñetti programme lay doon. Kooku mooy moo ci soppeeku. Nga xam ne il faut que moom loolu ñu sóoraale ko. Ku xëy suba gi ba 2 heures ci julli gi, waajtaay julli ngay nekk. À partir de 2 heures bi ñu jullee ba noppi, yaa ngi dem ci war a dalal gan ñi, waxtaan ak ñoom wala jox leen ay bernde. Boo noppee ne soog a jublu ci màggal gi, waxtaan màggal gi moom su boobaa loolu moo ci topp.